Dafa ma traumatisé.
Wàllum xool bii nii.
Surtout bi ma gisee drone bi.
Mais ñoom ñu yor caméra yeeg lii, ils font un excellent travail.
Non, lii dafa garaaw. Non, li ma la wax nii li ma la wax nii, c'est-à-dire yéen mën ngeen ko gis nii.
Ils font un excellent
Moo tax man wuyu.
Mais lii ñi ñu jàppoon rek ñoo ko mën comprendre.
Man daf may jaaxal Dakar.
Photo nañ la dem.
Ñi ñu jàppoon, ñi ñu jàpp.
Def te jàppuñu la.
Ñoom rek ñoo ko mën a comprendre.
Man loolu dafa jaaxal.
C'est-à-dire dañuy toog ñu tiim la, tiim la ngay dox say ngay daw di wiiri, ñu tiim la nii di la xool. Te yow comprendre li xew.
Yéen ñii day fekk Rek.
Waaw.
Cartographie nañ la bu yàgg.
Donc pour man loolu lu am solo la, wane na ne jumtukaay nañ ko gën a yokk bu baax a baax ba mu nekk lu dissuasif ci képp koo xam ne da ngay def yeneen, muy agression, muy yeneen ak yeneen.
Am na trauma nag.
Ñu fexe ba mu gën a law fépp ci biir réew mi, ci Dakar ak ci yeneen régions yi. Fexe ba tey lii seen mission muy sàmm kaaraangewu citoyen sénégalais bi. Donc ba doo génn ñuy jël sa alal, doo génn ñuy dal sa kaw.
Surtout.
Doo yenn mbir yi duñ ko faral di gis ci biir réew mi. Donc pour man loolu taxawaay la bu am solo boo xamante ne ñu ngi koy xaar ci ñoom. Ba li ñu bëgg comme objectif ñu mun ko réussir ensemble et que ku ci nekk comprendre ne mbir mi du noonoo, mbir mi du bañante. Li ëpp solo itam te amal ma solo, Pape Ousmane, ñëw nañ ci plateau bi plusieurs fois ci ay faits yu am ci policiers yoo xam ne dañuy dal ci kaw ay civil, koo xam ne bakkanam rot na ci ñoo xam ne da leen maltraité. Mu dellu siwaat par rapport ak mbir moomu noonu. Bay wax sax naan li ma gën a neex mooy dafa wax ne dafay am une nouvelle doctrine boo xam ne moom mooy tënk li nga xam ne moom moo di seen wàllu doxalin. Parce que bi benn mbir amee jamono yële ci maintien de l'ordre, Ousmane, ci jamono boobu il avait dem, dafa daal di woote, maanaam dafa laajte ñan ñoo fa nekk di intervenir. Bi ñu ko waxee, dafa woote directement foofu pour wax ko ne ko bakkan bu mu fa rot. Donc pour man taxawaay boobu noonu, bu fekkoon ne njiit yi fi ne woon dem ak barki dem amoon nañ taxawaay boobu, xëy na manifestation yi fi doon am loolu du xew. Donc pour man di wax ne dinañ redéfinir maanaam maintien de l'ordre naka lay demee ak naka la ñuy def ba sàmmonte ak yelleefu nit ñi. Loolu c'est juste pour dire que Ousmane la mu dundoon dem ak barki dem am na lu mu si jàngatee. Te expérience boobu moo koy permettre mu mën a réussir li mu bëgg a réussir.
Kon Salma na PM wéyal xeetu visitam yi ak taxawaayam bi.
Ñu ama am solo la, Pape Ousmane, et j'ai bien aimé la dernière fois bi ma déggee jot l'information selon laquelle le premier ministre Ousmane Sonko mi ngi ci mbeddu Ndakaaru yi di def doxu saytu, ndax da doon xool li nga xamante ni réellement moo xew. Parce que nag gis nga bëri na kilifa li muy juum wala li mu dul réussir, li muy am échec yu bëree bëri, mooy toog rek di xaar ñu lay jox wala di la andil information. Information bi nga xamante ni moom lañ lay andil mën na nekk dëgg comme mën na bañ a nekk dëgg. Et puis li ci ëpp sax, c'est-à-dire dañ lay wax loo xamante ni yow day neex say nopp, du li nga xam ne dëggantaan moo nekk ci réalité bi wala askan bi moom mooy jafe-jafe bi nga xamante ni, Pape Ousmane, moom la ñuy dund. Nekk lu doy a doy waar loo xamante ni waaw, jafe-jafe yi bëri, mais bokk na ci jafe-jafe yooyu tey renseignement yi nga xamante ni dañ leen koy jox te du demee noonu. Mais non, si on a des autorités boo yoo xamante ni ils sont proches de leur population, am proximité bi nga xamante ni tey moo war, mënuñu lu dul rafetlu ko, parce que booy gisal sa bopp, je pense que boo ci andi solution, da nga ci andi solution bi nga xamante ni mooy bi idoine bi nga xamante ni tey daar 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 moom la ñu soxla, parce que yaa gisal sa bopp, xam nga problème bi dayo bi nan la toll. Donc solution bi day nekk à hauteur de ça. Donc ñuy rafetlu loolu bu baax a baax a baax. Et puis lii dafay joxewaat beneen image, parce que tout le temps da ngay dégg ñu naan la Ousmane Sonko day xas magistrat yi, Ousmane Sonko day xotti orma force de l'ordre yi, Ousmane Sonko tey respecté wul ñi nga xamante ni tey ñooy sol tenue. Loolu dafa nekk benn étiquette boo xamante ni depuis mu nekk opposant ñu ngi ko koy waxal. Et pourtant moom aussi bu ñu dégloo ay waxam, saa su nekk suy wax day andi ay leeral, danaan ñenn ci ñi ma ko sañ a wax. Donc loolu je pense que leeroon na. Xëy na ñi nga xamante ni aussi dañuy bëgg andi ay pëcc xoo wala jaxase diggante Ousmane Sonko ak ñenn ñi nga xamante ne tey ñoo di askan bi. Et visite bii nga xamante ne tey def na ko aussi am na solo, parce que nag jafe-jafe yi nga xamante ne dañ koy dund, wax ngeen ko léegi, ci yoon bi, ñi nga xamante ne tey ñoo intercepté nit ñi, agent yi nga xam ne dañ lay arrêté sa oto, entre autres. Am na ñoo xam ne c'est vrai que dinañ la bindal ne la demal nga fay ji, mais maanaam digitalisation bi ñu ngi naan que ñu ngi ci, mais da ngay gis parfois ko xamante ne dalay arrêté ne la demal commissariat. Loolu c'est un problème.
Te bu dee demee na noonu aussi.
Mais Pourtant, il y a l'application, mais
Mais pourquoi ñu lay wax?
Jottali.
Non, c'est à toi de leur demander ça. Tu peux payer par ci application bi. Ñoom it dañ la ko war a proposer.
Waaw.
Mais aussi yow il faut ngeen Il faut ngeen imposer leen ni am na application et que mën naa fay, sauf qu'avec l'application tu payes plus.
Parce que en fait da ci bëri dañ naan la demal fee.
Si je me trompe pas.
Ah, tu payes plus.
Mais nga fay ko foofu, mu dugg dem directement ci trésor public Moo gën.
Mais tu gagnes du temps sax.
Merci.
Tu gagnes du temps.
Moo gën, tu gagnes du temps te dina tax tamit
Te da nga jotaat sa
C'est ça.
Voilà, dina tax wàllum corruption, wàllum guerre daal di wàññeeku bu baax, parce que bu ñu xamee ne ñëpp application bi la ñuy laaj, bu yàggee dootuñ am moyen boo xamante ne fa la ñuy jaar peut-être pour soutirer de l'argent.
Ouais, et puis xaalis bi Day dem fi mu war a dem. Ku ci mel ni sama borom kër, moom day préféré même bu fekkonte ne xaalis bu bëree bëri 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 lay fay, na dem fay ko fa mu ko war a fayee, moo gën muy jël as tuus di la ko jox yow, nga koy jël di ko dugal sa poche.
Ça c'est vrai.
Loolu culture boobu aussi, je pense que lu am solo la. Nañuy defaraat toogaay yi rek, ah, que muy force de l'ordre yi ak ñun ñi nga xamante ne ñoo di askan bi. Je pense que ñoo far, parce que ñoom maintien de l'ordre moo leen teg. Te kan la ñuy maintenir l'ordre, kan la ñuy liggéeyal? En fait ñun la, askan bi. Te ñun askan bi aussi mënuñu dem sans ñoom, parce que ñoom ñoo ñuy assurer suñu sécurité. Donc on va de pair. Nañuy gën a
Gisee moom photo bi ak policiers yi, loo ci jàngat?
Waaye man, xam nga, musuma bokk ci ñi am gis-gis boobu ci moom. Dafay dëggal rek li nga xamante ni moom laa mës a gëm, que nit ku intègre la, que nit la koo xamante ni su gisee dëgg, que tu sois policier, que tu sois magistrat, que tu sois journaliste, qui tu veux, da la koy wax. Da la koy wax, mais bu fekkente ni da ngay sol tenue, bu la waree wax gàggante sa bopp, da la koy wax. Donc loolu lu ama am solo la. Ils sont pas au-dessus des gens. Magistrats yi tamit, ils sont pas au-dessus des gens, comme muy policiers yi, man Salma Ibrahima Fall journaliste ak keneen ak keneen. Ñun ñëpp dañoo war a respecté wante. Ku ci nekk, mission bi nga xamante ne moo la andi fii sur terre, nga ciy bay sa waar, di liggéey, di suturlu, ñu lay jox, di la fay, nga yóbbu sa njaboot, di leen ko dundalee, dafa war a lew. Te di nga koy defee aussi nga jaarale ko yoon. Donc loolu dafa nekk lu ama am solo. Ousmane Sonko, rapport am ak policiers yi, je ne pense pas que mu nekkoon lu métti métti métti, mais comme moom day wax dëgg, ñeneen ñi nga xamante ne aussi ñooy waa xat xol, ils en profitent xëy na pour gën a yàq deram, mais gën ko jaxaseeg ñi nga xamante ne ñoo di une partie de cette population. Mais lii nga xamante ne tey def na ko, en tout cas ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Na continuer nii, parce que mbir mi bu dee dafa am fuy métti, déplace-toi, jëlal sa tànk, demal sa bopp, xool mbir mi naka la demee. Bu fekkente ni mën nga ci proposer ay solution, nga andi ko, ndax noonu la ñuy gën a gisee tey li nga xamante ni moo ci développement bi ñu soxla.
Te wax na xeex ger, te wax na lu tax ñu war ko xeex, ndax bokk na lu ci néewal doole askan, rawatina koomam, joxe ci ay exemple yu bëri. Foofu it chantier la.
Chantier bu mag a mag, et pour man c'est le chantier le plus important bi nga xam ne moom Ousmane Sonko, xam naa ni dina ci attelé wu bu baax a baax, parce que le connaissant si jaar-jaaram, bokk na ci combat yi mu njëkk a porté ci lu jëm ci wàllum koom, li nga xamante ni mooy les dessous table, li nga xam ne mooy corruption ak lépp li nga xam ne la làmboo. Te jàpp naa ni itam problème la boo xamante ni yàgg na fii ci réew mi Sénégal, ndax yaakaar naa képp kuy jël tali bi di nga.